Ousseynou ki ñu sacrifié ndax benn projet bu communautaire. Dama yàgg a consacré samay année ci benn projet communautaire boo xam ne bu baax la, mooy daal di tabax ay puits, daal di tabax ay école, daal di tamit joxe loo xam ne lu bénéficiaire la pour ñi nga xam ne ñoom ñoo ni ci àdduna bi yëpp. Dama doon offrir sama temps ak li nga xam ne yëpp dama ko am, di lever ay fonds, di nekk tamit ci li nga xam ne mooy tabax loolu noonu. Mu doon benn entreprise bu métti, waaye nag mujj naa gratifiante. Ci la amee benn jigéen bu newoon ci projet bi, ñu koy wooye madame Diop. Mu doonoon ko ambitieuse, waaye nag dafa bëggoon a contrôler lépp, dafa bëggoon plus de reconnaissance. Ci la jéem a essayer pour saper li nga xam ne mooy sama leadership, waaye man dama mës a garder cap ci projet bi ak ci li nga xam ne moom la communauté bi soxla. Moom nag, bi nga xamee ne léegi tey ñu yegg ci njeexital bi, ci la daal di def benn attaque. Mu daal di may accuser ne dama def ay détournement de fonds ci projet bi, damaa jël xaalis pour sama propre profit, daal di affirmer lool ne damay tabax ay kër, di def ay dons ci communauté bi, tamit jël ay fen def ko ci li nga xam ne moom la am loolu yëpp, daal di présenter ay facture yoo xam ne yu manqué la, daal di wax ne man maa def loolu yëpp, génne ay anomalie teg ci pare influencer li nga xam ne ñooy membre communauté bi. Mu daal di leen influencer, daal di fabriquer ay indignation, daal di retourner tamit opinion publique bi contre man. Joie boobu nga xam ne nouveau puits ak école yu bees yi ak église scandale bi, ñoom ñëpp amoon nañ ko. Tey kat maa ngi fii ndax ambition wu ku jigéen koo xam ne dafa bëggoon pouvoir, bëggoon contrôler lépp, moo ko poussé à ce que mu inventé benn crime pour mën a saltel sama projet bi nga xam ne def naa ci sama xol ak li nga xam ne moom laa am yépp, détruire tey sama réputation. Sama cri silencieux nag nekkul lu dul manque de confiance bu am ci communauté bi pour effort bi nga xam ne dafa désintéressé, te kat moo ko dal di diaboliser. Man dañ ma sacrifier pour kat sama ambition, sama liggéey bu baax bi may def yépp mujjee transformé wu ci benn outil boo xam ne moom mooy sama ascension.